Salaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñi ngi am mbégte si yéen ñi nga xam ne, macha Allah, tubaarfakàlla, yéen ay bàyyi seen chaîne bu mag bi lee di Diaspora Sénégal TV. Ñëwaat nañ yéen comme niñ koy defee rek, seen émission bu mag bi lee di Kaay Ma Wane La. Tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni bii nii artiste la, doomu banlieue la, nekk ndaw, macha Allah, mën talent, xam ko te di ko def, tubaarfakàlla, macha Allah. Dama leen di bàyyi rek ngeen seetaan ko mu présenté wu. Bu ko defee ñu ñëw présenté leen ki ñu leen indil, muy Petit Mbagnick, ñu gën koo xam tamit si Mbappé. Xam naa bu ma ko bàyyee mu nuyoo ba noppi, si loolu laay ubbeeg moom ci débat bi, lu waral Petit Mbagnick ba jël gars yi dag di ko dàkkantal di ko yóbbu ci Mbappé gi. Donc Petit Mbagnick, maa ngi lay ziar. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel Diaspora Sénégal TV tamit, ñi ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar bu baax, naan la dalal ak jàmm.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp suma nuyoo, di wax ni fépp soppee Petit Mbagnick nekk, fekk naa la fa, di la nuyu, di la siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu tamit waa diaspora bi yëpp. Am naa yaakaar ni su ma limee rek damay juum, mais sama système maa ngi lay kontaane, di nuyu suma frère bi bu baax a baax, di am contentement bu baax a baax ci invitation bi, yeah.
Ay ci comme ni ma ko waxee sama ndorteel rek, Petit Mbagnick laa dalal, moom la ñu tuddee le Mbappé de la musique sénégalaise. Donc Mbagnick, pourquoi Mbappé?
Mbappé, waa gars yi baax rek jox ma ko. Waaw, xam nga tey Yàlla dafa dogal ñu nekk ay ndaw, nekk ci musique, jël ko def ko muy suñu métier. Te biñ ci nekkee ba léegi caaxaanewuñu ko benn yoon, di ci def tamit lu leer. Te ku xam Mbappé xam ne lu leer rek lay def. Ca match yi gars yi ni ma pourquoi pas Mbappé? Ndax nag gis nañ ni jom bi mu am ak fulla ak fayda bi yow moom nga am. Yëkkati ko jox ma ko. Ñu jékki-jékki rek di ma wooyee Mbappé, man xaw ma sax fu mu jógee, waaye nag jàpp naa ne Amara moom, kenn du moom. Moom nee na ma yow yaa raw Mbappé sax.
Maa ngi koy nuyu de passage.
Waaw, moom sama waay la moom.
Kenn du moom.
Waaw, gars yi ñoo ma jox Mbappé bi rek ci seen mbaax.
Dëgg la. Et donc nga nekk jeune, toll ni nga toll nii, ñëw taamu li nga xam ne moom mooy musique. Da nga bokk ci famille boo xamante ni bii ci musique la nga juddoo, wala dañ la see yar, wala da nga ko adopté, wala yow passion la si yow? Pourquoi nga tëb tëb tollu âge bii rek nekk musicien?
Waaw, xam nga nit ki moom mënul échapper ci destin am, te amaana lii nii suñu borom sax moo ñu ci xiir rek, moo ni woon Petit Mbagnick ala kulli haal dina jaar ci musique, waaye nekku woon sax si suñu vision. Waaw, wax dëgg Yàlla bàyyiwuñu ko woon sax xel, te ñun dégg nga ma musique bi ñuy def sax daf ñu yéem ba tey. Bokkuñu ci famille woykat. Tey mën naa ni suma famille man képp maa fa nekk di def musique. Ay temps sax dañ ma daan yow nga bokk ci famille Cheikh Moussa, bokk ci famille bu riche, ngay def musique, nga waroon toog ñu lay woy. Ma leen mënuma ci dara, li ma woy loolu sax xaw ma ko. Waaw, dama jékki-jékki rek di woy, nit ñi bëgg ma, xam nga, macha Allah, ma xam ni am naa ci cër te war naa ci mën a am li samay nawle am, ma nekk ci te boobu ba léegi suñu borom seetaanuñu, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Bu ma bëggee xam depuis quand nga dugg ci musique bi, bi nga ci duggee ab diir def na ab diir, yàgg na am yàggul?
Waaw, bi ma ci duggee xaw na yàgg, yàggul, ndax su ma juumul suma premier spectacle bi ma yëg maa ngi ko defee Géejawaay fee ci quartier bi ñuy wax Fijmij.
Fijmij.
Waaw. Sidi sax moo ma njëkk jox micro bi pour ma way.
Sidi Diop.
Waaw, ndax moom suma frère la, ñu yàgg. Dama naan sax nit ki nga wax ci sa mbaax waaye wàññiwul ci sa mbaax dara. Te am na ñu bëri ñoo xam te ne dañ naa ma Mbagnick sa relation Sidi lan la, lii ak lii ak lii. Man duma ci sori.
Dëgg la.
Ndax li am importance mooy nit ki. Te Yàlla dogal na ni am na fu nu jaar ca ba muy gën a metti bi muy débuté. Muy teg mariage di jouer sax clavier ak guitare képp, amul percule. Dama daan ñëw di boofandoo ak moom. Yàlla dogal mu njëkk ma jox micro ni ma rax ji woyal. Da ngaa war a woy. Ak Serigne Saliou ñu tàmbalee ci noonu di woy, jékki-jékki di organiser sunu koñ yi ay xawaare, jékki-jékki di dem tëgg ravin, jékki-jékki di dem, jékki-jékki di dem fu ne ñu fay tëgg. Tey gannaaw Yàlla ak yonent bi moom moo nu jox ñu woy, amaana suñu borom ci moom la ko jaaralee. Waaw.
Loolu sant Yàlla la. Ñu gis ne artistes yu bari da ngay gis kenn fréquenté artiste, di ko aw, di ko aw ba Yàlla def mu jékki-jékki ber daara boppam. Ñu gis ni Mbagnick amul kenn koo xamante ni bii nii nekkoon na ak moom. Jamono di dox ba Yàlla def nga ber sa yoon, di wëyal.
Waaw, mais affaire yi moom lépp Yàlla la.
Te comme li may wax rek, tey ña ngay dem di nga maam di aw ji, ñooñu dafa am lu ñu gëm, am ci lu ñu nekk. Tey mën naa ni nekk ndaw du la teree am jom. Nit da nga am vision ci li nga nekk. Nga xam ni man lii ma nekk, dama bàyyi lépp nekk ci, jël ko def ko suma métier, kon du ma ko caaxaanee. Nekkul que ni boo këree rek ci lañ la war a dégg, wala boo këree rek ci nga war a am xam-xam, wala ci nga war a am benn esprit bi. Bëri na fi ay ndaanaanu kërkat yoo xamante ni kenn xamu leen, ñoom te ni bu ñu woyee nga ba àdduna, te Sénégal xamuñu leen.
Dëgg la.
Mais nag ku nekk ak sa yoon. Ñun dañoo gëm suñu bopp, gëm li ñuy def, nekk ci di jàng. Te bokk boole ñu dara ak i wax, te saa su ne dañuy jàpp ne ñu ngi jàng, waaye nag suñu borom am na lu ñu dimbalee, mais loolu du ñun lu ñuy wax. Waaw, loolu dañ koy bàyyi ak jaamu Yàlla yi. Ñu tënku ci li ñu nekk, muy liggéey, gëm suñu bopp, fonk suñu bopp. Képp ku ñu fekk ci li ñu nekk, nga xam ni kii xale la, mais macha Allah. Yeah.
Kon bu ma bëggee ñëwaat, donc bi nga dooree léegi yàgg na yàggul, mais alhamdulilah, comme ni nga ko waxee. Ñu ngi naan boobu ba léegi daal inde baa ngi sus, te macha Allah ñi ngi nangu loolu.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla xeb doole. Mbagnick, mu mel ni am nga album wala am nga single, wala ñaata single nga dooragul depuis bi nga dooroog léegi?
Daaw bi ñu door rek léegi, Yàlla dogal na nag defaguñu album, mais ñu ngi def ay single, te am nañu quatre single yi nga xam génn na, am nañ trois clips yi nga xamante ne day daw. Mi ngi ci net bi, en même temps télé yi dañ koy teg. Ñu ngi ak yeneen i projet yi nga xamante ne tamit war na génn bientôt, incha Allah rabin. Ñu ngi ci di ci job, di ci joobandoo ak tamit suñu frère The Best Production, comme ni ma ko waxee. Am naa tamit suma morceau bi nga xamante ni mi ngi nekk ci studio Mbaye Si Ndiaye, di si job ak Fallou Besame, suma frère. Ñun li ñuy wax rek, ay ndaw lañ te liggéey képp ñu ñor. Ñu ngi ci yoon di liggéey, tënku ci ay ginnaaw suñuy kilifa. Lu ñu ni def leen ñu def, lu ñu ni bàyyil ñu bàyyi, mais xam nañu daal, incha Allah, su fekkee ne liggéey mooy tax nit ki fayeeku, ñuy gëm ni bis dina ñëw ñu fayeeku, ndax ñu ngi ci liggéey bi.
Incha Allah, macha Allah. Soo ma mënee ñamal sa premier single bi nga xamante ni bi nga dooree moom nga njëkk a génne, loolu ci lan nga doon wax? Ndax réew mi ak fi mu toll, damay faral di dégg artistes yi, koo dégg te wayul si ndorteelu single am mbëggeel rek, pour moom wayul dara.
Waaw, mais moo fi ne, xam nga ku yuuxu ku ne bëgg nga ñu dégg la.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax di nga am leneen ak leneen lu nekk ci yow, nga bëgg ko génnee, waaye nag dafa am fooy jaar. Te soo bàyyee yoon bi, amaana sax da nga woy ba dee te kenn du la bàyyi xel. Mooy li may wax chaque jour rek, nee naa ñi lay naan bul way lii waye lee, ñooñu soo woyut ñoom la ñuy consommé, su boobaa duñ la déglu, te kuy jaay ku ne bëgg nga jar leen. Waaw, looloo tax gars yi ku ñëw def mbëggeel, ndax moo fi ne. Après nag boo demee ba fi la mesure, am na yéen ak yéen yi nga xam war nga ko mën a def. Yee, mais mbëggeel kese nekk fi, mais foofa yoon bi quoi.
Mais bu ma la déggee, sa premier single loolu la.
Waaw, sama premier single Trahison la. Maa ngi ci def benn trahison. Am na li nga xamante ni tey ji dama ni benn histoire la bu ma jël daal di ko rencontré ci morceau bi. Macha Allah, ma def ko tamit mu génn. Neex ma man mi ko def. Képp koo déglu mu neex la, xaw ma ku ko déggul, mais képp koo ko dégg da nga koy bëgg.
Est-ce que doo ci ñamal téléspectateur Diaspora Sénégal TV ju lay seetaan?
Waaw, mais loolu du mën a ñàkk, ndax yow moom nee naa la sañ ñu la bañal dara, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax dama ni ko li nga ma waxoon du li, yaa ni doo dem bàyyi ma man. Yaa ma ni woon àdduna du neex ba nga dem bàyyi ma, waaw. Tey nga xëy soppi jikko, chéri, wan ma ginnaaw man. Ma bëgg la, nga bëgg ma, waajur yi nii du ci dal, moo tax nga bàyyi ma, ndax man woykat laa iye. Chéri booy, xoolaatal, xoolaatal, yow xoolal fi nu jaar, man bëgg naa la. Waaw, loolu laa ci wax. Mu nekk morceau boo xamante ni morceau bu ma neexoon la. Ndeysaan. Waaw, ma defee ko woon ci studio The Best. Mun naa ni boog léegi sax def na 2 ans. Waaw, léegi ñu mu dugg sax ci 3 ans. Waaw, mu nekk morceau bu ma neexoon daal, ndeysaan.
Macha Allah. Ca Mbagnick, mu mel ni comme ni ko gars yi di amee, yaa ngi ak sa groupe boo xamante tey boo nee bërit rek ñu takk jaaj yi topp la.
Waaw, ñu ngi ak sunu orchestre, yor sunu groupe, tuddee ko Génération Banlieue.
Génération Banlieue.
Waaw, ndeysaan, ñu nekk tamit ay xale yu gëm seen bopp ba pare xam fi nu jëm.
Ndeysaan.
Li may wax rek, artiste laa rek doyul. Waaw, artiste laa rek doyul.
Te tamit kuy dem guerre ku ne da ngay yóbbaale say arme.
Say arme.
Yàlla dogal na nag ñu ngi nekk di liggéey, nekk ay xale. Yaa xamtuñu soxla ñu ku ñu forcer pour wane ñu. Tey ñu ngi ci yoon bi ñu war a nekk, te gëm nañ ni incha Allah rabin bis dina ñëw Sénégalais xam la ñu liggéey. Ñu ngi ci liggéey. Yor nañ suñu groupe di liggéey, macha Allah.
Ba tey su ma ñëwaatee, kuy dem guerre soxla ngay arme. Te nekk waykat rek amaana am na leneen ak leneen loo xam ne war nga see mën a dolli. Donc réew mi ak fi mu toll, ku ne gis na lii di am ci réew mi. Message bu ndaw la wala benn thème boo xam ne rek faaw ñu lancé waale ko, parce que jamono ji tëggatémbe na, tëre dina tamit. Chaque jour yaa ngi gis sàcc nañ xale, rey nañ kii, agressé nañ kii, ci yoo xamante ni bii nii boo xoolee sax au fond du nekk dara. Réew mi loolu, réew mi fi mu toll ci lii, yow ban message nga mën a lancé si loolu? Parce que dëkk bi fan yi doy na waar, ñëpp tiit nañ. Barki démb di ko démb plage bu Cambérène, ñi ngi fi ñëw fekk benn xale boo xam ne dañ koy def marjetaare. Donc doy na waar daal.
Waaw, maa ngi koy dégg sax comme nii rek laa ko déggee. Di ko ñaawlu, ndax am na ci loo xamante ni moom dañ koy ñaawlu rek. Ba pare di waxaat nit ñi ñu delloo seen xel ci sunu borom. Ndax nag fii moom wax dëgg Yàlla, lu mu yàgg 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 yàgg, da nga fiy jógee.
Dëgg la.
Te bis boo demee ci sunu borom dina la laaj nan nga doon dundee. Xam nga. Kon tey jii nii fii dëkkuwaay bu yàggul la. Ñu bàyyi xel ni daal am na lu ñaaw loo xamante ni mat a def. Waaye ñu sóoraale benn affaire. Mooy y a problème. Nit ñi léegi ci gàttal nekkatuñu ay nit.
Dëgg la.
Ndax bëri na ci ay gestes yi ñuy def yi nga xamante ni nii après koo ci fëgg ni ko ndax yaa def lii bokk danaan qu'est-ce qu'il y a. Ndax yàqante yi fii, xam nga, defante lu ñaaw. Xabtal doomu aadama muy def li nga xamante ni sax amaana du moom. Bëri na cause yi koy indi.
Dëgg la.
Xam nga, te foog ñu bàyyi xel xam ni daal àdduna dëkkuwaay bu yàggul la. Lépp looy def sa morom rek war nga seet sa diggante ak sa borom. Ki nga xamante ni mi ngi ànd ak sagoom di def li nga xamante ni alalu àdduna moo ko tax a def wala nafsu baxanam. Kooku it na bàyyi xel ni bisa ngi ñëw dina wéetoog suñu borom. Tant que yaa ngi def di delloo sa xel si suñu borom rek, amaana boog di nga tiit.
Incha Allah.
Waaw, kon na si ñëpp bàyyi xel.
Na si ñëpp bàyyi xel. Ayca, mu bëri fii ay artistes yoo xamante ni bii nii ñii ñi ngi fii, ñii ñi ngi fee, ñii ñi ngi fee. Donc Maniang, sa diggante yow artiste yi nga xamante ni bii ñoom ñoo nekk ci réew mi, nooy dundee ak ñoom yeneen artistes yi genre?
Waaw, relation bu nice. En tant que jullit ak jullit, en tant que artiste ak artiste. Mooy koo ci dajal jox ko wàcc waaye mu delloo la ko. Yee ñëpp amul nag Jean amul Paul, ñëpp laa amal jaam ak salaam. Bëri na ci artistes yoo xam te ne dañuy déggante, dañuy viwante esthétique, mais bon, ku ci nekk da nga nekk ci sa yoon. Te man forcé wu ma dara suma live. Amul benn artiste nooy tollu boog ba tax man yee man ni damay dox boog sa ginnaaw wala damay topp di lim, jamais. Ndax fi ma bokk la ak fi ma juddoo. Boog dama yàgg nekk bañkat. Di wax ni man du ma topp ci ginnaaw kenn. Mais maak artistes yëpp jàmm lañ sekk ak salaam, respect. Ndax loolu mooy àdduna. Wax dëgg Yàlla, ñëpp laa amal jàmm ak salaam te ñëpp bokk relation yi nice la ñu am. Yeah.
Parce que ñu gis ne clash yi bëri na. Si comme li nga expliqué léegi sa frère Sidi Diop et Wally Seck. Mun ñu nekk ay doomi Sénégal ñoo xamante ni bii nii mën nañ ni dërëm gi génnul gaal gi. Ndax kenn ku si nekk mënoo dem bàyyi sa morom. Donc message boo xam ne mën nañ koo lancer, petit message rek si ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Sidi wala certes ñi ànd ak Wally Seck, parce que ñu gis ni loo xam ne fu mu xajul xaju fa. Mais clashante yi bëri na si diggante si ñoom ñaar, donte du ñoom ñaar sax, mais ñi ànd ak ñoom.
Waaw, mais ñu bàyyi xel ni showbiz la rek. Bokk ñu bañ ko ñaawal, mu rafet. Xam nga, tey musique am na loo xamante ni fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi, mais na rafet. C'est comprendre, na rafet ba nga xamante ni ëllëg kenn du la ci ŋàññ wala kenn du la ci wax li nga xamante ni tey jii nii bokk lu ñaaw lay doon. Nit ki mën ngeen nekk ay concurrent, mais concurrent du artiste bi personnellement moo koy incarné. Xam nga, public bi mën nañu jàpp def concurrent, mais yow artiste bi à chaque fois da nga war a bañ loolu. Yaa comprendre, mooy say soppe. Yow yaa leen war a, dégg nga maam, di leen indi, di leen gëmloo ni lii doxut. Ndax ku ci nekk rek na mag ñi jox cër rax ñi, rax ñi jox cër mag ñi.
Surtout.
Su ko defee ànd bi mën a nice, ndax ñun ñëpp lu mu metti metti, ku ci nekk Ñoo bokk benn réew bi ñu nekk.
Surtout.
Tey xeexu jow ñoo kenn, demuñu musique ak waa Niger, demuñu musique ak waa feneen ak feneen, lépp Sénégal la. Ñun ñëpp bégal sénégalais yi moo ñu tax a jóg.
Dëgg la.
Kon bu ñu demee ba koy ñaawal suñu biir, y a problème. War nañu xoolaat tamit et puis seen bopp bu baax a baax.
Ba tey noonu baax na. Kon Petit Mbagnick lañ fi dalal, muy le Mbappé de la musique sénégalaise. Donc Mbagnick, am nga tey par exemple koo xamante ni bii nii moom moo bootu sa ginnaaw. Maanaam boo yëkkatee rek bind indi sa science rek, nga ni bëri dugg studio, pare na pour jàppale la. Wala sa moyen bopp ngay demee?
Waaw, ñun nag dañuy góorgóorlu. Tey ñàkkuñu ko, ndax ñàkkuñu ñi nga xamante ni dañuy dooleel te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, ndax nag nit moom, wax dëgg Yàlla, ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Waaw, te nit ki bu fekkee day def ci yow benn geste, mu nekk bu lu tuuti wala mu bari, wax ko, ndax ki ko def, ki ko wax la bëgg.
Dëgg la.
Tey ñàkkuñu ñi nga xamante ni lu ci lu ñu nekk, mu bari mu néew, dañu ciy accompagner. Waaye it may ànd ak ñi nga xamante ni ay jàmbaar lañ. Mooy lépp lu nit di ñëw di ñu dooleel, ñu ñoo ciy jiitu. Muy suñuy fukki dërëm fukki dërëm, suñuy juróom juróom, dajale ko ba mu mat. Su ko defee ñu song keneen kuy ñëw dooleel ñu, mu gën a neex. Wax dëgg Yàlla. Mais nag am nañ ñoo xam dañ ciy jàpp bu baax, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp. Suñu limee rek dañuy juum, billaay wallaay. Mais nag ñëpp dañ leen di sant di leen gërëm. Képp kuy jàppale Petit Mbagnick rek, Petit mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax.
Pare nga tamit ubbil say porte képp koo xamante ni bëgg na ñëw pour nga bëgg dugg studio. Yaa xam single la, yaa xam album, koo xam ne pare na pour ñëw ubbil la ay buntam rek pour produire la, yow pare nga pour loolu tamit?
Waaw, mais borom bitu mbagg boo gis, boo xaree xol bi, magasin nga ciy fekk. Tey ñun ci liñ nekk, ñu ngi ciy ñaan Yàlla yegg ci, waaw, fu kawe, ci fu kawe, te benn lam dong du yëngu. Waaw, ñu ngi woo ñëpp. Ñun ay ndaw lañu, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi. Tamit suñu borom xiir ñu ci lii. Képp ku ci mën a jàpp rek, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw, ñu ànd liggéey. Sénégal jëm kanam, loolu kese.
Ay ca da ngay tëgg ay mariage, ay ngénte, comme ni ko yeneen artistes yi di defee. Te disponible nga tamit, yow yor nga sa orchestre complet ak sa groupe. Donc yaa ngi ci programme boobu?
Waaw, mais mariage yi sax dañ ñëwoon dañ koy aj. Ndax am na ci ñu bëri ñoo xam te ni dem nañ sax ba mere ci Petit Mbagnick. Fekk alors que du loolu. Artistes yu bëri nañ te wute. Mais Petit Mbagnick boog dafa spécial. Moom amaana li ko yéem bëriwul. Ndax bi muy gën a métti la doon tëgg ay mariage, ci la doon tëgg ay événement. Xam nga, kon tey jii nii bu demee ba benn moment sentir ni instant bi ni war naa mën a aj lu bari pour concentrer wu ci suma liggéey, pour gën a yokk suma xam-xam. Kon tey kooku buñ ko bañal, ndax mariage dafa metti. Ma wax ko tey ñu xam ko. Tey da ngay woo nit wala nit dalay woo boog du moins ne la: "Petit Mbagnick, dama bëgg nga jouer ma xew." Nga ni ko: "Jox ma temps." Mu ne temps boobu noonu, bon, kii xam na boppam, du la ko wax direct, mais après da nga ciy jur coupé. Wala mu dem feneen, diw de lii laa ko fayeeku mu li fekk, alors que ni ñun dañuy liggéey foowuñu, danoo bàyyi suñu lépp jël li def ko suñu métier. Te lañ lay laaj sax amaana mu lay jaaxal. Ñun fukki dërëm duñ ko ci lekk, mais nag respecté nañ suñu bopp ba nga xamante ni képp ku ñu woo yëkkati sa alal fay ñu, bëgg nañ ko kontaan si ñun. Kon bëgg tëgg duñu dugal ci ay affaires yi ñàkk fayda. Ba tax na képp ku ñu woo ni ñu Petit Mbagnick lii ak lii, bu ñu la testé prix, soo mënee xayrun, soo mënul xayrun, ndax tollatuñ bokk fu ñuy neexalee kenn. Ku bëgg sentir ñu, boo ñu wooyee ñu neexalal la ba mu neex, soo ñu sentirul sentir keneen. Dama fu ñun suñu buntu kër sax boo fa doon tëgg te yéegu te sentiroo ñu si boobu, dérangé wu ñu, dañuy takk suñu écouteur rek nekk ci leneen. Waaw, noonu la demee.
Gisoo ni ki la bëgg moom moo la sonal ba aj bi nga aj mariage yi nii, wala kenn koo xam ne dafa bëgg ngénte, bëgg Petit Mbagnick tëggal ko, donc boo ko ajee te moom yow la sentir, loolu est-ce que du ko?
Waaw, mais xam nga tey, comme li may wax rek, ki la sentir sax ba woo la, kooku am na lu muy xaar ci yow. Te ñun ñaanuñu Yàlla tas yaakaaru kenn, ndax dëgg Yàlla artistes yi bari nañ fi te wuute. Am na ñoom ten boo leen fayee 1500 sax ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla, am na ñoom boo nee dama neexal leen sax ñu ñëw, ndax bëgg ay woy wala bëgg maa fi maa tëgg xew bi. Ñu dépassé nañ niveau boobu noonu. Mooy ñun bëgg nañ képp ku ñu woo, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee bëgg, wala ñun bu ñu bàyyee lépp ba ñëw nga kontaan. Moo tax buñ la testé prix, bul yaakaar ni kii lii ak lii la, mais jàppal ni kooku dalaa bëgg bégal.
Ay ca ñu ñëw fekk la fii si studio bi ngay répété, su ma juumul fii.
Fi ngay nekk di répéter?
Waaw, fii sama kër la. Fii mooy studio Bul Weddi. Suma frère Bilali.
Bul Weddi.
Waaw, moom moo ibbi studio bi. Bi mu ko ibbee, Yàlla dogal suma benn frère bi ñuy wax Ousmane ni ma: "Ah booy, comme yow ci cité bi nga dëkk te fii Yàlla dogal na ni ibbi nañ fi benn studio te grand bi dafa bëgg la gis pour ngeen mën a toog waxtaan." Bu ma ñëwee gis grand bi présenté ma studio bi, ni ma nag studio bi dama ko jël teg ko sa loxo. Tey mën naa ni boog 24 heures sur 24 dama fiy nekk. Saa bu ma sentiree damay ñëw dugg répété, def lu ma neex, après pare génn dem. Xam nga, mu nekk suma kër, di ci woo nag ñëpp, di wax artistes yi Bul Weddi mi ngi fii ci Cité Fadia. Képp ku bëgg répété wala leneen ak leneen, ñëwal ci studio bi, ndax studio artistes yëpp la yee.
Ayca, mi ngi noonu, moom lañ dalaloon comme ni ma ko waxee si ndorteel ga rek, seen émission Kaay Kaay Ma Wane La. Petit Mbagnick, le Mbappé de la musique sénégalaise, nekk doomu banlieue, macha Allah, di koo xamante ni bi ku ko dégg di nga dégg daali. Bientôt incha Allah di ngeen ko dégg ci ay mbir yoo xam ni yu doy waar la ak yu extraordinaire, ndax man li ma jot a dégg ci moom rek dal na xel, waaye leneen li ñëw moom tarkalla, macha Allah. Kon Petit Mbagnick, dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo tàggatoo boo xam ne du fi yam. Ñu bàyyi xel ni rek bis dinañu ñëw rek ñu daal di làng def mbeeraay.
Incha Allah.
Def live goo xam ne tubaar fakkaala, macha Allah, day daal di neex ba àgg ca lool.
Incha Allah.
Dama lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, sant ak ngërëm rek, di leen kontaane bu baax a baax ci invitation bi, di nuyu ñi nga xamante ne dañuy jàppale Petit Mbagnick, waaye damay tàmbalee ci suma staff, waa Génération Beaulieu, di tàmbalee ci ki nga xamante ni mooy Mamadou Ba, Chéri Penda ak Aji, kenn du moom ci man, barki yonent bi. Di nuyu Maam Sadou, di nuyu suma ménagère Libas Keita, Pam Malick, ku ci mel ni Amara, Khalil Prési, bàyyiwuma kenn, di nuyu Daouda Thiam, su ma limee rek damay juum. Waaye di nuyu suma yaay xol Abi Thiam, borom fij mij. Di nuyu tamit suma papa Racine Ba mi nga xamante ni moom it macha Allah. Di nuyu waa Cité Fadia bu baax a baax, ndax jigadiwuñu ma benn yoon. Waaye nag waa fij mij kenn du ñoom. Ndax nag garabu guy su meññee rek reen yaa tax.
Reen yaa tax.
Te foofu laa jóge, ñu def ma ni ma mel ba ma ñëw fii ba ku ne mën maa téye. Kon kenn du ñoom ci man. Di remercier ñëpp, di nuyu suma yaay, di nuyu suma papa, di nuyu suma membre de famille yëpp. Su ma limee rek damay juum. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Allahumma amin. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ay ca, mi ngi noonu, maa fi jaaroon Sista Babel si seen émission bu mag bi leen di Kaay Ma Wane La. Ma dalaloon tey ki nga xamante ni moom mooy Petit Mbagnick, le Mbappé de la musique sénégalaise, doomu banlieue bi, moom laa dalaloon tey, macha Allah. Donc mi ngi noonu. Tasaaru guy mbatal ga ma yow tey sa waay du jooy gasi la. Donc lu xumb lu nekk day daal di dagan, waaye bu neexee day des si xol yi. Donc Sista Babel la woon moo fi jaaroon, waaye si seen chaîne bu mag bi leen di Diaspora Sénégal TV. Ay ci mi ngi noonu, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel, macha Allah, DSTV. Nee naa leen fii la mburu mi tàngee te fii la neexee, fii moo wóor. Daw leen ngeen abonné ji gaaw balaay béy di wéy mbuus. Ay ca, jaay ngeen jëfati.